فصورة إبراهيم تبقي تذكرا إذا أبى للمولى علي وتفكرا. متى دفنوني في تراب تحدثوا.
Musaylamatul Kazaab bi mu ñëwee dugg ci lislaam, dafa def effort pour nekk yenentu. Xaawala kawnahu sharikan lahu fil amri. Dafa def effort pour nekk yenentu. Yàlla mayoon ko nag mu fasaawoon lool, mën a wax lool. Moo tax bàyyi ne faqad jadda fi taxqiqi daawaahu juhdahu walakin rabbi gaalibun kulla faylaqi. Def na ay effort pour dëggal ooteem lu man, wante nag sama boroom moom mooy not képp koo xam ne dammel la, boo xam ne kàccoor la. Wa rabbi yuxiqul xaq wa yubtilu diddahu walaw saa a nuurul xaqi ahla tazanduqi. Yàlla ci boppam mooy dëggal dëgg, mooy dëggal ooteeb dëgg, mooy samp ooteeb dëgg, waaye tam wa yubtilu diddahu mooy sempi ooteeb neen. Walaw saa a nuurul xaqi, donte nag leer ak dëgg gi ñaawal nañ ko. Ñu ne ko ñan bàyyi? Mu ne ahla tazanduqi, ñi nga xam ne ay sanadiq lañ, mooy ñi nga xam ne dañoo génn topp. Fa huwa zabadun, Musaylamatul Kazaab moomu fuurit la, maanaam mbiram dafa mel ni fuurit. Ku ne xam na ne fuurit dafay gaaw. Fa huwa zabadun, waaye nag qad zaxzaxa laahu kaydahu, am na ngelaw bu fa jaar boo xam ne seeyal na fuurit yépp. Fa huwa zabadun qad zaxzaxa laahu kaydahu wa tabqa manafiul xalaayiqi tartaqi. Su ko defee ne mbindee fi des nag di yéeg ci seen njëriñ. Léegi nag melokaan bi Musaylamatul Kazaab am, am na ku ko yor fii ci Dakar ci faydu bi. Moom lañ bëgg a leeral tey, effort yi muy def pour bokk, maanaam effort yi muy def pour nekk xalifa Yàlla. Amoon na ci yonent Yàlla Iisaa ak ku ñu wax Bulus, koo xam ne weddi na Iisaa, xeex ak Iisaa ay xeex yu bëree bëri, waaye nag fu mu xeexee jullit ñi rek, jullite Iisaa yi, jullite Iisaa yi gañe ko. Mu gis ne benn pexe rek mooy dugg ci diine Iisaa. Bi mu duggee ci diine Iisaa nag, def ci effort bu rëy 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 ci diir bu gàtt, mu am ci tur, am ci mbooloo, am ci daraja boo xam ne ñëpp ko ràññee. Benn bés rek mu oo nit ñi ne leen kaay leen, dafa am waxtaan ak yéen. Bi gaa yi ñëwee mu ne leen: xam ngeen ne bi ma duggee ci diine ji yàggul. Gaa yi ne ko waaw. Mu ne leen te am naa fi loo xam ne kenn si yéen amu ko, am naa fi tur, am naa fi daraja, am naa ci nangam. Gaa yi ne ko waaw waaw. Mu ne nag li tax mu am ko mooy dafa am mbóot mu ma Yàlla jox mu leen joxut. Léegi nag su ko defee nag am na lu ma Yàlla wax ne naa ko wax, su ma ko waxee ba pare naa rey sama bopp dee. Waaye nag damay seet ñi gën a nekk tànneef ci yéen te gën a mën a nëbbu secret, ma wax leen ko. Léegi nag ñu tànn ñetti nit, dégg nga, ku ñu wax Yaqubiya, Nasturiya ak keneen, yaakaar naa Malkaaniya lañ koy wax. Ñu tànn ñetti nit, ku si nekk mu war a wéetoog yow. Wéetoog kenn ki ne ko, dégg nga, yonent Yàlla Iisaa mooy Yàlla, demal Mbuur nga oote loolu. Wéetoo kenn ki ne ko Iisaa doomu Yàlla la, demal Fatick nga oote loolu. Wéetoo kenn ki ne ko Yàlla ñett la, Iisaa Yàlla la, yaayam Yàlla la, Mariama Yàlla la, demal Casamance nga oote loolu. Su ko defee mu rendi boppam dee. Li moo tax catholique am ay xaaj. Ki yàq pas-pas bi Iisaa taxawoon, kooku mooy Bulus. Bàyyi mu ne moom la ñu tuddee Paul, ba nga xam ne ku jiite catholique ci àddina bi Paul lañ lay tuddee. Su ko defee kooku nag moom la Alquran wax ne wala tabbi ahwa, ku mel ni moom bu feeñee nga xam ne day wàññ yàq pas-pas yi. Moo tax mu ne wala tabbi, bu leen topp ahwaa qawmin, bànneexu aw nit woo xam ne xaddalu min qablu, dañoo réeroon te seen tàmbali, wa addalu kasiran, ñu réeral ñu bëri, wa dallu an sawaay sabili, ba pare ñu réeraat ci yoon wi. Su ko defee jaamu Yàlla yooyu mën nañu feeñ jamono bu nekk, fuñ feeñee nag dañuy ñëw yàq pas-pas yi. Looloo tax nag yenentu am na ci, ndax Cheikh Tidiane am na ci xawma, ndax Cheikh Ibrahim am na ci xawma, waaye nag Ëtt bii ñu nekk, zaman bii ñu nekk moom, am na jaamu Yàlla boo xam ne noonu la mel. Réeroon na avant muy ñëw ci hadara bi, réeraloon ci aw nit wu bëri. Tey mu ngi aat ci hadara bi di réeralaat ay nit. Léegi nag kon su ko defee dañu jël ay yenn élément rek, ay yenn exemple. Gannaaw boo xamee ne bayti Baay daf koy soppi nu ko neexee, mën na jël bayti Baay yoo xam ne ay dëkk lay wax, mu def ko ay nit. Xalaat bi nag ma nga tàmbalee ci wan najmi isaa hawa maa dalla saahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa. Bi Alxuraan waxee ne maa ngi waat ci biddiw bu fàddoo. Léegi nag Alxuraan mu ngi doon misaal yonent Yàlla Muhammad, fàddu na bayeekoo ci xalqu bi, génn Màkka, dem Baytul Maqdis, génn xalqu bi dem ci Yàlla. Alxuraan léebee ko biddiw, wan najmi isaa hawa. Ba pare nag ne lii léeb la, kan laay junju? Mooy ki génn xalqu bi dem ci Yàlla, mu yonent Yàlla Muhammad. Sara bika laylan suma adnaaka jaziban, wala saral Mustafa laylan wa waafa bi xamsati arajna biha. Yonent bi nga xam ne dafa fàddu, ñu misaale ko biddiw bu soox, nga xam ne nekkatut ci asamaan ci ñu koy gis, waaye nag nëbbatu na. Noonu la yonentu nëbboo, génn xalqu bi dem ci Yàlla. Mu ne wan najmi isaa hawa ay isaa xaaba maa dalla saahibukum maa xawaa. Seen mbokk mii nag réerut te bewut, mu yonentu Yàlla Muhammad. Wa maa yantiqu anil hawa in huwa ila wahyun yuha. Léegi nag su ko defee foofu la xalaat bi ñëwee, ñu ne kon najmu bi nit la, muy yonentu Yàlla Muhammad. Najmu bi du nit, waaye nit lay isaara. Inna laa laa yastahi an yadriba masalan maa ba'udat fa maa fawqa. Léegi nag bu gaa yi commencé gëm ne kon najmu nit la, su ko defee foofu la ñuy jëlee nag mooy li yonent waxoon Aysa bi mu ne ko waaw, njabarkat yi da ngay gis dañuy wax benn mbir mu am lu ko waral. Yonentu ne ko jinne yi dañuy tegtaloo ba ci asamaan, ñu déglu malaaka yi, bu malaaka yi ne suba dara dana xew, ñu sàcc wax boobu ñëw indil ko njabarkat bi. Njabarkat bi gaawantu ne suba dara dana xew. Su ko defee ñëpp ba suba jotee ñëpp gis ne la njabarkat bi wax dëgg la. Yonent bi ne ko njabarkat yi noonu la ñuy def, teg ca nag 100 fen. Buñ defee loolu dañ cey teg 100 fen. Léegi nag Alxuraan mu ne wan najmi isaa hawa, nga ñëw ne kon naj mu nit la. Au lieu que nga yem ca nag, su bàyyi waxee ne fa maa Napoléon wala bi yoofin li Congo min Douala, nga ne Yoof nit la. Kon loolu yaa ko ca teg. Li Congo nit la, yaa ko ca teg, min Douala nit la. Foofu la xalaat bi di bàyyee ko. Léegi comme taalibe bi convaincre nga ko ci wan naj mu nit la, léegi nag soo ne ko nag bi yoofin Yoof nit la, Congo nit la, Douala nit la, nga ne ko, mu ne la Yoof mooy kan? Nga ne ko Yoof mooy yonentu Yàlla Muhammad, wala Yoof mooy Seexu Tijaan. Dégg nga, li Congo jëm Congo, Congo mooy Cheikh Ibrahim. Min Douala, Douala mooy yonentu. Wa xuddoomi fu ma jëm nag li Taaha, maa ngi jëm ci Taaha, mooy seen wàccuwaay, mooy waa ji nekk Dakar. Su ko defee da ngay gis ne kon bépp waxu baay boo xam ne dëkk la wala leneen ak leneen, luñ ci mën a génnee rek dañ koy jël na nit la. Moo tax ñu dem ba ne, dégg nga, laysa almal faraa'id faas, nga ne xam-xamu miraas nit la. Loolu moo indi yii yëpp. Su ko defee nag bi nga xamee ne loolu am na nag, mu bëgg a samp boppam, te ni yonentu mel melu ko, nu Cheikh Tidiane mel melu ko, nu Cheikh Ibrahim mel melu ko. Mu ne yonentu fa maa Napoléon mooy yonentu, aw Lénine mooy Cheikh Tidiane, wa Markasun mooy Karl Marx. Ñii ñëpp wax yuñ leen kan lañ wax lu mooy moom. Nga xam ne Napoléon kàccoor la, Lénine kàccoor la, Karl Marx kàccoor la. Lii yëpp lu ko sabab nag mooy jéem a bokk. Waaye nag am na yeneen bayti yu ko gën a garaaw. Bokk na ca bi mu ñëwee bees, gis na bàyyi nee na fa yaati masi wa rijaalu rijaaluhu bi diini imaam yaasi wett day na unaalika amal fayd. Iisaa mu ngi ñëw, góor ñi ay góoram lañ, ci diina yonent bi lay bokk, foofu la faydu bi matee. Laa shakka lan tara siwa arifin billaahi wasaru mutqan fa yaxtumu Iisaa laa takun wilaaya bu ayda mamaati ruuhi wal xayru yudfanu. Iisaa ngi ñëw, dégg nga, góor ñi ay góoram lañ, ci diina yonent bi lay bokk, foofu la faydu bi matee. Amul sikk, doo gis ni mukk lu dul ne ay aarif yoo xam dañu xereñee sariyaatu. Fa yaxtumu Iisaa, Iisaa mooy tëj. Gannaaw Iisaa wilaaya du am, te bu Iisaa génne àddina dañuy yiw dañ koy suul. Léegi nag Mu xool boppam, gis ne fii amu fi maqaama. Mu ne kon fa in lam yaskurullaha zalzalat zalazilu saat wa naadal muazzinu. Buñ demee ne ba kenn tuddatu Yàlla, dégg nga, isa zulzilati, rëngi-rëngi bés penc day fay taxaw. Léegi nag noddkat bi oote. Léegi nag mu ne suñ demee ba tuddatuñ Yàlla, maanaam buñ demee ba indeetul ummaat, moom mooy feeñ, moom mooy al muazzin. Tàmbaliment bi loolu la wax, waaye ñu dem ba mu yàgg ñu ne ko déedéet, xam-xam nanguwul loolu. Parce que lu tax xam-xam nangu ko? Parce que Baye dafa ne buñ demee ba kenn tuddatu Yàlla, te gannaaw bu yonent Yàlla Iisaa dee, tudd Yàlla dafay jeex ci kaw suuf. Loolu yonent wax na ci hadiis. Su ko defee ne àddina bi tukki, kii oote oote pour ñu dajee ci kanam Yàlla, àllaaxira taxaw. Léegi nag ñu tegal ko ñaari laaj. Benn laaj bi mooy xanaa nekkuñu àllaaxira bañ naan zalzalat zalazilu saa? Beneen laaj bi mooy, dégg nga, mbir mi ci Iisaa lay em. Beneen mbir bi mooy Iisaa la Baay wax ne foofu la faydu yu matee, kon gannaaw Iisaa dara newu fa. Te Baay def ne hunaalika amal faydu laa sakalantara si waarif billaahi. Mu xam ne kon léegi nit mën na ko wax ne ko man soxlawuma la yow, ndax nekk naa aarif ci Iisaa, te faydu mu ngi matee ci Iisaa. Mu ne kon léegi nan lay def? Xelam jox ko ne ko léegi xaaral ma jële Iisaa ak Masiihu def ko ñaar. Léegi nag mu ne Iisaa moom mooy ki taxaw ci malakuti xilaafa, waaye man maay Masiihu. Te Baay nee na fa yaati Masiihu. Kon su ko defee Masiihu ak Iisaa ñaar yëpp tur la ci turu yonent Yàlla Iisaa, waaye mujj gi daf koy xaaj. La ko sabab nag mooy xaawala kawnuhu sharikan lahu fil amri, mooy def effort pour bokk ci mbir mi. Léegi nag su ko defee nga gis ne kon képp ku gëm lii mu wax rek weddi nga Alxuraan, képp ku gëm lii mu wax weddi nga Iisaa, weddi nga Yàlla, weddi nga Cheikh Ibrahim. Boo demee ci Alxuraan, Alxuraan daf ne innamal masiihu Iisaa ibnu Maryama rasulullah wa kalimatuhu alqaaha ila Maryam wa ruhun minhu. Nee na Masiihu mooy Iisaa doomu Maryama. Kon du ñaar, Masiihu ak Iisaa du ñaar. Masiihu mooy Iisaa ibnu Maryama. Mu ngi mel ne rek ñu ne Baay Ñas am na 114 tur, am na Cheikh al Islam, am na xutbu fardu jaamia, am na xaws samdaan. Nga ne xutbu fardu jaamia nit lay ne, xawsu samdaan nit lay ne, dégg nga, xawsu samdaan nit lay ne, xutbu fardu jaamia nit lay ne, dégg nga, Cheikh al Islam nit lay ne, parce que da ngaa bëgg a bokk. Bàyyi ne déedéet, kasratul asma tadullu ala sharafil musamma. Dégg nga, tedd bëri tur dafay tegtale teddaaye ki ñuy tudd. Kon su ko defee tappale yooyu yëpp muy def, mu ngi koy def rek pour jéem a bokk ci mbir mi. Alquran ne ko déedéet, Masiihu mooy Iisaa, Masiihu mooy Iisaa ibnu Maryama, waaye mooy kalimatuhu, waaye tamit mooy ruuhu laa. Yii yëpp Masiihu la. Moo tax boo seetee ci bayti bi, ñett yi yëpp ba ñeent yi yëpp Baay tudd na ko ci bayti bi. Masiihu ñëw na ci bayti bi, Iisaa ñëw na ci bayti bi, waaye tamit bu ay dema maat ruux yooyu tamit ñëw na ci bayti bi. Léegi nag su ko defee Baay woy ko ne, wa Iisal Masiihu wa huwa ruuhu ilahina wa kalimatuhu najlul batuli wa afsahu. Iisaa mi nga xam ne mooy Masiihu, mooy ruuhu laa, moom mooy kalima Yàlla bi. Kon loolu ma nga ca sirul akbar. Léegi ne kon su ko defee dafa bëggoon ndax jaamu Yàlla yi ne leen léegi Iisaa dañ koy def kenn, Masiihu ñu def ko kenn, te man maay Masiihu. Looloo tax ne yonent waxoon ne dana am ku ñëw jamonoante Iisaa koo xam ne Masiihu Dajjal lay tudd, parce que dafay xëccoog Iisaa mii Masiihu, dafay xëccoog moom Masiihu gi. Moo tax ñu ne Masiihu Dajjal alkasaab mooy Masiihu bi nga xam ne day dàgg sante, day mën a werante, foo génn rek mu génn feneen, dafay mën a dàgg sante, dafay mën a xëccoo, waaye tamit alkasaab li muy wax yépp fen la. Kon loolu su ko defee benn la ci yi nga xamee ne moom Masiihu moomu daf koy def. Moo tax Baay mu ne wa Iisal Masiihu ruuhu ilaahina wa kalimatuhu najlul butuuli wa afsahu. Beneen bi ci tegu mooy pour bëgg a bokk ci mbir mi, day seet turam fan la nekk ci waxu Baay. Turam dafay seet fan la nekk ci waxu Baay. Mu gis ne am na fu Baay wax: ama Abubakar fa ni'ma sayyid, sariba min sirri wa zaaka ashad. Mu ne Abubakar moom Baay di wax man la, parce que man Abubakar laa tudd. Léegi nag su ko defee nampal ko mboolem taalibe yi ànd ak moom.
Yàlla dogal Aboubacar moomu mu ngi tudd Aboubacar Gammi ca Nigeria la. Aboubacar Gammi la tudd. Ca ña àndoon ak Baay ca tukkim Sierra Leone ba, ca ndaw ya àndoon ak Baay ca la bokk. Am na dëkk bu mag bu nekk Nigeria. Sama sëriñ Ahmed Papa Cheikh nee na ma xam na ko. Léegi nag su ko defee, comme dafay foyee taalibe Baay, fo si seen xel yi, te ëtt Cheikh Ibrahim ëtt xam-xam la, lépp loo fi lëjal dañ ko leeral. Léegi mu ne ama Aboubacar fa ni'ma sayyidu, ndax Aboubacar moom mooy Seydina Aboubacar. Moo tax kuñ tuddee Aboubacar dañ la wax Seydina Aboubacar, mën nañ la ko ooyee. Léegi nag su ko defee, sariba min sirri wa zaaka asaadu. Léegi mu ne man maay Aboubacar moomu, te Aboubacar moo naan sama mbóot mi. Ñu ne ko déedéet, Aboubacar moo naan ci mbóot mi. Sariba min sirri, sariba min sirri ak sariba sirri bokkut. Ki naan géej gi dañ naan kooku mën naa donn borom géej gi, waaye ki naan ci géej gi nag kooku dafa tànk ci géej gi rek naan, kooku mënta uutu borom géej gi. Léegi nag su ko defee, léegi nag mu ne sariba min sirri, mu yàq ko, firee ko sariba sirri. Beneen bi, wa zaaka asadu, kooku mooy ki gën a texe. Su ko defee mu nàmpal taalibe mi ne leen kon man maay ki gën a texe, man la Baay doon wax ne xalaftu yaminan inna nii laa yuhibbuni siwa asad. Su ko defee taalibe Baay dañuy dégg bayti bi mu koy wax, doomi Baay di ko dégg te xamuñ ne li mu wax, li mu gëmloo nit ñi ci bayti bi, moom mooy ki gën a texe ci faydu bi. Baay def ne maa ngi gëñ ak gëñ ne du ma bëgg lu dul ki gën a texe. Mu gëmal taalibe bi ne man maay ki gën a texe te man rek maa bëgg Baay Ñas. Waa faydu bi kenn bëggul Baay Ñas. Su ko defee dugal na muqaddam yi bàyyeeg doom yi bàyyeeg taalibe Baay yëpp, xataa baayam sa dugal na ko, dugal na Iisaa bi, dugal na Mahdi bi. Nee na moom rek bëgg Baay. Parce que lu tax lu indi loolu mooy wa zaaka asaadu bële mu réglé. Su ko defee nag, wala ak su fiyaalil buxdiya, képp koo xam ne nekkul asaad asqaa nga, te képp ku nekk asqaa yaa ngi ca xaalab ku Yàlla, ku xaalab bañ. Kon ku dul man da ngaa bañ Baay. Loolu la gëm la taalibe yi. Ñu ne ko déedéet, Baay du Aboubacar mii rek la wax wa zaaka asaadu. Baay nee na Muhammadul Misri wa ni'mal waladu wa sinuwul Muxtaar kullun asaadu. Kon Baay jubluwut xalaftu yaminan, jubluwut ci kenn, waaye ta ki ñi bëgg Baay ñëpp dugg nañ ci. Mu nekk benn bayti boo xam ne tamit, dégg nga, nax na ci ñu bëri. Su ko defee moo sax ci at yi ñu nekk ñoom sigaratuñ ama Aboubacar, parce que loolu léegi yàqu na, moo tax léegi sigaratuñ ko. Bi nga xamee ne loolu am na nag, mu xam ne ama Aboubacar Cheikh Ousmane Mbow yàq na ko. Léegi nag mu ne léegi nan lay def? Mu tëdd xelaat ne léegi gis naa ci waxu Baay, Baay bi mu demee ci rawdu Yonent bi ca huwal hibbu Ibrahima qad jaa zahira, Baay nee na fa baraamu yaati. Baay wax na ba tey ca seyrul qalbi, arajtu lil qudsi sharifi wa baadahu saraytu li barhamal qalili muwaffaqa. Léegi nag kon su ko defee dem na Qudsu, mooy baytul maqdis. Gis ngeen photo yi ci Baay am ci buntu baytul maqdis. Ba mu fa jógee dem ziyaara ji xabru yonent Yàlla Ibrahim, te Ibrahim mooy Barham ca ibraniyatu. Moo tax ku tudd Ibrahim ñu ooye la Barham. Léegi nag mu ne ñaari bayt yi normalement dina war a baax ci man normalement. Léegi nag mu xalaat ne am na ku mu bokkatoon sëriñ ca Yàlla Yàlla ya, ku ñuy wax, dégg nga, Diw Njaay. Ah, comme dafay tëjaat. Léegi nag su ko defee mu dem DTV la dem. Ba mu demee foofu ne léegi daa changé turam, ndax am na ku mu bokkoon ak sëriñ, ñu ko ñoom ñaar nañ bokk même tur bi ñu leen di ooyee, te bëggul ñu jaawale ko kooku. Moo tax léegi day changé turam. Ma ne ko yow kon amoo maqaama ci Yàlla. Boo amoon maqaama ci Yàlla da ngay fay turu kee, da ngay fay turam, parce que yow yaay xutbu. Léegi mu ne kon kee not na ko ba léegi kee changé wut
Changé wut turam, waaye moom mooy soppi turam. Léegi mu ne soppi ne turam, tuddee na ko Seydi Barhamu Njaay. Xanaa loolu leer na. Léegi nag su ko defee bi loolu amee, fekk 2011, lu jiitu loolu Mawlana Cheikhul Xayri toog na Mu ne ñetti yoon la mas a gént Baye Niass, te nettali na ko taalibeem yëpp, ñetti gént la mas a am. Mu nettali ci benn gént bi, bi Baye ñëwee, Babacar la ko ooyee moom Baye. Loolu leer na. Léegi nag mu dem 2STV, gàmmu Medina Baye, yaakaar naa 2019, 2STV dégg ko mu micro, mu nettaliwaat même gént bi ne Baye Barhaamu la ko ooyee. Loolu yëpp li koy waral mooy bëgg a bokk ci mbir mi. Léegi nag su ko defee mu ne saasi na turam, léegi Barhaamu la tuddee. Barhaamu bi nag dana ci am ñaar. Bu ñuy woy Ibou Diouf mën nañu wax, bu ñëwee ba ci Seydi Barham dana ci bànneexu. Léegi nag Baye dafa ñëw ci raw di Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yaakaar naa bayti bi ñëpp mokkal nañ ko ci pays bi. Huwal hibbu Ibrahim qad jaa zahira li ahmada xayri naasi wa shakira. Ki ñëw mooy kan? Mooy alhibbu, mooy ki bëgg. Kooku mooy kan? Mooy Ibrahim. Te Ibrahim mooy Barham. Qad jaa, dikk na, zahira, di ziyaara Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Di ziyaara kan? Li ahmada, ñeel Ahmad mi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, xayril aalamina, ki gën ci aalam yëpp, wa shakira, te mu ñëw di sant Yàlla. Léegi nag ca woy boobu bàyyi nga wax ne fa Barhaamu yaati, xam naa yaati gee ko ci sonal. Xam nga nit buy présenté boppam, bu ko neexee mu ne Moussa mooy wax ak yéen. Kon dafay indi baatu fi'lu mudaari, Moussa yatakalam maakum. Comme ni Baye waxee yaqulu Ibrahim, Ibrahima mooy wax ak yéen. Su ko defee nag yaqulu bi da nga koy def fi'lu mudaari boo xam ne xaal la, dégg nga. Léegi nag su ko defee moom nag bokkut fi'lu mudaari boo xam ne day ñëw ci kanam. Léegi nag Baye nga wax ak Yonent bi ne ko Baye Niass mooy ñëw di la ziyaara. Mu ngi mel ni rek nga dem ci xabru Cheikh Ibrahim ne ko Cheikh Ousmane Mbow moo ñëw di la ziyaara. Su ko defee loolu waxin la. Su ko defee yaati boobu nag moo tax mu ne kon xaaral ma jël yaati bi, ndax yaati bi mën naa niroog fa yaati masiwun. Kon fa yaati Barham, Barham moo ngi ñëw. Su ko defee ne kon tuddee na boppam Barham, yaa ngi dégg. Su ko defee mu ne kon Barham moo ngi ñëw. Waaye nag su fekkoon nit ku mat la, du nekk ba màgg soog a soppi turam, dafay def tasarrufaat ci way juróom mu tuddee ko Barham. Dafay def tasarrufaat ci way juróom ba mu koy tudd mu tuddee ko Barham. Léegi nag su ko defee mu ne fa Barhamu yaati zairan mutawassilan.
Ñëw di la ziyaara. Léegi nag mu ne zairan di ziyaara, kooku nit la, mooy naasuyu bi. Xam nga ne nit ki amul xel. Barahama moo ñëw di ziyaara kay, kon naasuyu bi ñëw di ziyaara, Barahama ñëw di ziyaara. Léegi mu ne zairan mooy naasuyu bi. Léegi mu ñëw, Baraam moo ñëw di ziyaara, waaye mu tawassilan, muy tawasulu ci yow. Mu ne mooy kan? Mooy mahdiyu bi. Wa mustasfiyan, di sàkku nga xettali ko, di ramm ko. Ñu ne ko mooy kan? Mu ne mooy insuwi bi. Léegi nag su ko defee arju ko fil qabri haadira, ñu ne ko mooy kan? Mu ne mooy moom. Kon dafa juum, dafa juum. Li nga xamee ne nit ki amul xel, dafa defee jëfandikoo xel. Maanaam ki ñëw di ziyaara ak xabru bi muy ziyaara du benn. Ki ñëw di ziyaara ak xabru bi du benn. Kon li lay xamal ne amut dégg-dégg te xalaatam dafa des, mooy maanaam kon dafa waroon def boppam xabru bi. Léegi nag dafa bëggoon def boppam xabru bi ne xaqaayiq yëpp ci moom lañ ko suul, lii la bëggoon a def. Waaye nag léegi su jëlee fa Barhaamu, kon Barham du nekk xabru bi, Barham dafay nekk ku ñëw ziyaare si xabru bi. Waaye yii yëpp nag du ko nand, daf koy jël di ko jëfandikoo ay temps, ay temps, ay temps. Yaa ngi dégg wax bi de, ba dajee xàqu dërëm, mu ne ko bul ci dellooti. Li ndëbin di wax ci kaw bànqaas bu dajee xàqu dërëm, bu cay dellu mu demi laafam. Léegi nag su ko defee xàqu dërëm bu ñëwee ne ko lii baaxul de, parce que mënoo nekk ki ñëw di ziyaara, mënoo nekk xabru bi tamit. Léegi nag kon li koy waral mooy bëgg daraja. Yonentu Yàlla Muhammadul Masih dafa wax mu ne al masihu ibnu Maryam, masihu Isa, masihu laa yadulu ila alallah. Mu ne yonentu Yàlla Isa moom Yàlla rek lay tegtale. Mu ne waaye wal masihu dajjal laa yadulu ila ala ras, masihu dajjal nag boppam rek lay tegtale. Loolu Misri waxoon na ko bu yàgg, nee na masihu dajjal bu ñëwee ku loo xam ne amu ci intérêt, moo tax du laal alhamdulilahi bi ami, du ko laal parce que amu ci intérêt.
Moo tax du laal faqat tuyat xaqaayiq, du ko laal. Moo tax du ko laal minhu wa min baarin lil jiraari min ataaniyal xayru bi takraari, du ko laal. Mboolem yi yëpp du ko laal. Masiihu Dajaal moom bu ñëwee, lépp loo xam ne amul ci intérêt da koy bàyyi mu jàll. Loolu su ko defee jaamu Yàlla yi ñu xam ko. Kon su ko defee fa barhaamu yaati, bu fekkee yow yaay barham, kon mënoo nekk xabru bi. Léegi nag su ko defee comme léegi zahiran nit la, mutawassilan nit la, wa mustasfiyan nit la, xanaa arjuka kon nit lay war a nekk. Arjuka ki wax yaakaar naa la, xanaa nit lay war a nekk. Su ko defee nag xaadiran fil xabri, teew ci xabru bi. Kon ki teew ci xabru bi ak xabru bi du benn. Su ko defee lan moo tax mu bëgg a nekk xabru? Mooy bëgg naa wane ne mbir yëpp ci moom lañ ko suul. Foofu laay génnee ne dugg ci beneen bayti, mooy fi am 66 zahar imaamuna al mahdi wa huwa muntazar. Dafa am benn wax boo xam ne Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu daf ko wax. Muy ban wax? Cheikh Ibrahim dafa wax: tamana kalimullah law kaana wahidan min ummati xayri xalqi zaaka maqaalu. Dañoo gis ne ñoom kiñ def ne mooy Mahdi yu, taalibe Baay sax xamuñ ko. Am na taalibe Cheikh yoo xam ne xamuñ ko, am na seeni taalibe yoo xam ne xamu ko, am na ay taalibeem yu ko xamul. Ñu gis ne Mahdi yu moom bi yonent Yàlla Muhammad wax xeet waa ngi koy xaar, dafa war a liggéey dara. Waaye ki mu wax ne mooy Mahdi yu kenn xamu ko. Ñii nee nañ xel mi dafa dem, ñii nee nañ dafa feebar, ñii nee nañ dafa dof. Léegi nag kon léegi lan la koy layee? Déglu leen liñ ko war a layee de. Nga xam ne waa ji ku muus la, waaye muus gi di muus ak Yàlla, muus ak seytaan. Léegi nag mu ne yonentu Yàlla Moussa moom mooy tolloog càqaay ku nubu bañ teg. Yonentu Yàlla Moussa mooy tolloog jabarut. Da nga naan Nuuhu, Ibrahim, Moussa. Léegi nag jabarut Moussa boobu nag, mu ne Moussa dafay ñëwaat ci biir xilaafa, dafay ñëwaat ci xeet yonentu bi. Léegi nag Moussa bu ñëwee ci xeet yonentu bi, indiwu ko ci xeet. Léegi nag su ko defee ki ñu def Mahdi yu, ñu def ko léegi yonentu Yàlla Moussa, mooy Moussa bi bëgg a ñëw ci xeet yonentu. Léegi Moussa dafa gis ci Tawraat xeet woo xam ne buñ jullee juróomi yoon, Yàlla daf leen di nangul ku julli 50 julli. Mu gis Tawraat xeet woo xam ne buñ ooree weer ci at mi, Yàlla daf leen di nangul ku oor, dee nga, at mi yëpp. Mu gis ci Tawraat xeet woo xam ne dañ leen di tuddee xeet wuy santaakoon. Mu gis ci Tawraat, gis ci Tawraat, gis ci Tawraat. Lu mu gis rek ne Yàlla defal ma lii, mu ne ko loolu xeetu yonent bi moo ko moom. Léegi nag bi nga xamee ne gis na yooyu yëpp, léegi nag mu ne Yàlla naka laay def ba gis xeetu yonent bi? Yàlla na ko mënoo leen a gis, waaye nag mën nga leen a dégg, ndax ubbi naa, dina naa kiiraay gi nekk seen nopp yi, mën ngeen a dégg. Hum min aslaabi abaihim wa arhami ummaatihim, ñu ngi seen ndiggi bàyyi ak seen wurumu yaay. Su ko defee oo leen, boo leen ooyee dañ la tontu. Moussa oo leen, ñu tontu leen. Avant lii nag Moussa ne yow Yàlla, xus nubuwatuka wa risaalatuka, dégg nga, jëlal sa nubuwa gi ak sa risaal ak wax gi ngay am ak wax gi ngay wax ak man, te nga def ma kenn ci xeeti yonentu. Yàlla ne ko loolu mënta ne, in istafaytuka ala naasi bi risaalati wa bi kalaami fa xus ma ataytuka wa kun mina shakirin. Tànn naa la di wax ak yow, tànn naa la def la yonentu, tànn naa la def la nu def ci yow risaala. Kon lii mooy sa cër, li nga bëgg mënoo ko am. Bàyyi ña sekk ne Moussa tamana an yakuna wahidan min ummatil Ahmad. Moussa mébét na bokk ci xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye Isa moo am mébét boobu. Wa Isa wajada tilkal umniya, Isa moo ko am, Moussa amu ko. Moo tax Isa sayaati fi axiri zaman wahidan min ummati Muhammad. Kon xam nga Baay waxul ne Moussa day ñëw. Baay li wax mooy mébét na ko, tamanna. Tamanna mooy mébét na. Léegi nag mu gëmloo taalibe mi ne Moussa day ñëw parce que Baay ko wax. Kon léegi mu ngi tuumaal Baay, mu ngi wax loo Baay lu mu waxut. Kon yéen taalibe Baay, seede leen ndax man waa ji dama koy inkaar, dama ko añaane wala dama koy jubbanti. Baay dafa ne tamanna, mébét na kalimullaahi, ki doon wax ak Yàlla mu yontu Yàlla Moussa, dégg nga, tamanna kalimullaahi law kaana, bu mënoon a nekk, waahidan min ummati xayri xalqi zaaka maqaalu. Loolu la wax.
Kon bayti bi doo fi gis fu Baay waxee ne Moussa day ñëwaat, waaye li nga gis ci bayti bi mooy Moussa mébét na pour ñëwaat bokk ci xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu ne waaye li Moussa mébét sa tafsiru Cheikh Ibrahim ba ca ba muy firi, dégg nga, rabbi arini anduru ilayka, boo demee ca tafsiru Cheikh Ibrahim da nga fi fekk lii may wax. Su ko defee nga xam ne ñun li ñuy wax dañ ko teg ci argument yu leer nañ. Bàyyi mu ne li Moussa sàkk amu ko, te Insa sàkkuwut ko am ko. Insa dana ñëw ci mujj ak jamono nekk kenn ci xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Su ma taxawee foofu nag, benn taalibe Baay mën naa wax ne soxla mooy Insa, ndax Baay ne day nekk kenn ci xeetu yonent bi. Déedéet, day nekk ci kenn xeetu yonent bi salaatu salaam, waaye dafay nekk xalifaab yonent bi. Xalifa bi Yàlla boo gis kenn la ci xeet wi, waaye mooy xalifaab yonent bi ci xeet wi. Moo tax Baay mu yonent bi salaatu salaam mu ne Insa fa innahu nazilun fi ummati wa xalifati alayhim, dana wàcc sama xeet bi ba pare nekk sama xalifa ci sama xeet bi. Boo demee ca, dégg nga, Tanbihul Askiya yi, dégg nga, Cheikh Ibrahim mu ngi wax ne Insa bu wàccee ci mujj ak jamono dafay nekk, dégg nga, waarisan, dafay doon yonent bi alayhi salaatu salaam, ba pare dafay nekk xaatiman. Moo tax mu ne fa yaxtimu Insa, parce que taalibe Baay soo taxawee foofu mën nañ cee jëlee leneen ne soxlu ma Insa parce que Baay nee na kenn la. Léegi nag comme léegi dañoo nekk ci, dégg nga, accélérer la cadence, du loolu lañ koy waxee, accélérer cadence yi. Kon léegi duñ bàyyi dara, yu sew yi dañ koy jàllale rek pour mu bañ a to bu ñu bañ a sonalaati. Kon léegi su ko defee Insa bu ñëwee dafay nekk kenn ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax Baay mu ne wa in jaa ruhulaay, waxul wa in jaa Muusa, wa in jaa ruhulaay Insa. Bu Insa ñëwee na taxkil fiala fialahu, ay jëfam dafay niroog jëf yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Insa na bu ñëwee kan mooy nekk njiitam? Mu ne yusalli bihil mahdi, imaamul mahdi mooy nekk, mooy ki nga xam ne moo koy jiite julli. Ndax Insa buy ñëw julli suba lay ñëw, ci julli suba lay Insa di ñëw ci jumaa ca manaaratul bayda. Léegi nag bu ñëwee fekk ñu liqaamal imaam mahdi, imaam mahdi yëg ne Insa dugg na ci mbooloo mu arrière na ko jiital, Insa ne ko jiital, yow lañ liqaamal. Moo tax mu ne yusalli bihil mahdi yaa faw sa ummatin ya umuhum taaha wa Insa wa aluhu. Oo na ma texe xeet woo xam ne kay seen njiit mooy yonent Yàlla Muhammad ak Insa ak aalu yonent Yàlla Muhammad, mooy aalu nabi Muhammad jamun ata fi mufrad, te mooy imaamul mahdi bi nga xam ne moom mooy tëj wilaaya mamlaka. Moom mooy imaamul mahdi mi nga xamee ne min waladi Fatima min hitrati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ci doomu yonent Yàlla, ci doomu Fatima lay bokk, waaye ci silsila Hasan lay bokk. Moom mooy ki nga xamee ne Muhammad ibn Abdullahi lay tudd. Léegi nag kon su ko defee imaam Mahdi boobu moo ko Insa ñooy bokk zamaan, waaye nag imaam Mahdi mooy ki nga xamee ne mooy nekk njiitu Insa, bu doon sëriñ mooy nekk sëriñu Insa. Moo tax bàyyi mu ne yusalli bihil mahdi yaa fawsa ummatin ya umuhum taaha wa Insa wa aluhu. Léegi nag dafa am wilaaya buy daw ci surafaaw yi, imaamul Mahdi moo koy tëj. Bokk te wilaaya mutlaq bi Insa di tëj, bokk te wilaaya xaas bi Cheikh Ahmad Tidiane di tëj, bokkut ak li nga xam ne moom la bàyyi di tëj, bokkuñ. Moo tax yonent bi xatmu la, dégg nga, imaamul Mahdi yu xatmu la, Cheikhu Tidiane xatmu la, Insa xatmu la. Léegi nag ku si nekk lan nga tëj foofu la xam-xam bi nekk, ku si nekk lan nga tëj foofu la xam-xam bi nekk. Léegi nag mu ne bàyyi mu ne yonent Yàlla Moussa bu ñëwee day nekk kenn ci xeetu yonent bi. Moo tax Mahdi bi gisu leen ko, xamu leen ko, xamu leen sax fu mu ne. Xolal zaaru naxaate bii muy def. Benn yonentu Yàlla Moussa du ñëwaat, benn imam Mahdi bu ñëwee yam lawul arda xissan wa adlan, yonentu mu ne dafay feesal suuf si, dégg nga, maandu ak yemale. Seexu Tijaan ca Jawaahirul Maani, benn taalibeem dafa yóbbu doomam ci école ba mu war a jàngi ci borom xam-xam bi. Seexu Tijaan ne ko waaw, xanaa dangaa ragal imam Mahdi bu ñëwee rendi ko? Ah, taalibe Seexu Tijaan ne ko ah, imam Mahdi bu ñëwee daf ñu rendi. Mu ne ko du leen rendi, ndax seen mbokk lay nekk ci tariqa bi, borom xam-xam yi saay-saay yi lay rendi. Waa léegi kon Cerno Omar moom kum rendeegum? Loolu maa ko laajte. Cerno Omar kan la rendeegum? Ah, parce que Mahdi yu yam la arda xissan, dafay feesal suuf si maandu. Kon Mahdi yu dafay liggéey, du ne man maay Mahdi yu rek toog. Loolu benn la ci yim naxaate. Léegi nag bi mu xamee ne loolu du jàll, ñu jël benn bayti misri ne xaaral ñu naxaate ci. Bayti misri mooy ban bayti? Misri def na fi ami sitta wa sittina, sitta wa sittina. Misri mu ne atam 66, Foofu la ñu tëjee jotaay bi pour bañ mu gudd. Atam 66 zahara feeñ na imaamuna al Mahdi, imaamul Mahdi woon muntasar, moom lañ doon xaar. Wax naa la yonentu ne imaam Mahdi bu feeñee 9 ans la fi def. Léegi Thierno Omar ba mu feeñee ak léegi ñaataan la? Ah, imaam Mahdi bu feeñee 9 ans la fi def, génn àddina. Yaa ngi su xamsan aw saban fa in aksar tisan. Qaalu wa ma zaaka? Qaala siniina. Imaam Mahdi bu génnee dana fi dund 5 at wala 7 at, bu bëree ba bëri 9 at. Loolu la yonentu wax. Léegi Thierno Omar ba mu feeñee ba léegi ñaataat la? Ah, léegi tey mooy 20 ans de. Kon képp kuñ ne mooy imaam Mahdi, xoolal ba mu ootee imaam Mahdi ak ba ak léegi ñaata at la ak ba mu génne àddina. Soo ëppee 9 ans rek du imaam Mahdi. Imaamul Mahdi, yonentu nee ne melokaanu arab lay yor. Thierno Omar ñëpp gis nañ ko, dafa marron. Te imaam Mahdi yu ni naar yi lay mel, naaru américain yi, naaru màkk yi, comme ñoom Seexul Xay rek ci tënk. Dafay weex tàll, weex bu jaxasoo xonq. Yonentu ne lawnu arabi wa jismu israili yu, melokaan bi arab lay nekk, waaye jëmm ji waa Israël lay niru. Moo tax yonentu wax ci beneen hadis: yusbihuni fi xuluqin wala yusbihuni fi xalqi. Daf may niru ci jikko waaye dama niru ci bindin, parce que waa Israël lay gën a jël. Imaam Mahdi bu feeñee, jëb bi dafay gudd, borom jëb bu rëy lay nekk, dafay am leel ba pare, bakkan bi danaan sojj gudd. Imaam Mahdi noonu lay mel. Léegi nag kon su ko defee ñu xool nag imaam Mahdi yi fi nekk. Yonent Yàlla Iisaa, yonent bi nee na bu ñëwee marbuul xalqi, dafay digg doomu, du gàtt, du njool, du tuuti, du rëy. Ilal xumrati wal bayaat, dafay jaxase weex ak xonq, comme melokaanu naaru maricain yi, comme Seexu Tiyaan rek wala Seexul Xayri wala naari Mauritanie wala naari Faas yi, noonu la Iisaa di mel. Maanaam kiñ ne mooy Iisaa fii moom dafa marron. Léegi nag soo ma weddee rek, tappal YouTube rek nga bind turu Thierno Omar ak Thierno Alpha, nga xool seen photo, nga xool naari saoudien yi seen photo nuñ mel, wala naari Mauritanie, dégg nga, dañuy jaxasoo xonq. Melokaanu imam Mahdi ak melokaanu Iisaa yëpp ñoo yonent bi ñooy bokk melokaan. Dégg nga, asharul lawni mooy weex bu jaxasoo xonq, mooy weex bu jaxasoo xonq, moom la ñooy bokk melokaan. Noonu lay bokkee melokaan Cheikh Tidiane ba ca Faas, musrabul humri rabatul xaddi abyadu lawni cheikhi musrabul humri shaybatun xusamaahu. Weex bu jaxasoo xonq comme naari Faas niñ mel, noonu la Mahdi di mel, noonu la Iisaa di mel. Moo tax lii nag boo nekkee seen taalibe duñ la waxal yonentu li mu wax ne moom la Iisaa di mel ak Mahdi yu, dañ laa la diw mooy Mahdi yu rek, diw mooy Iisaa, gëm ko, jeex na. Ni ñuy sonnee dina leeralal seen waa ji, duñ ko sonnee leeralal la nan la diw nekkee Mahdi yu ak naka la diw nekkee Iisaa. Loolu benn question la. Lan mooy mandargaay ne li yonentu wax ci Iisaa wan ma ko ci diw bu dee mooy Iisaa, li yonentu wax ci Mahdi wan ma ko ci diw bu dee mooy Mahdi? Léegi nag soo ma ko wanee ci diw ba mu xam ne li yonentu wax feeñ na ci moom, léegi nag ma def tëj di dox xam-xamam. Waaye diw mooy Iisaa moo indi xam-xam bi, kaay nga tëj di dox xam-xam bi, déedéet. Fexeel ma gëm ko ba pare soo ko dox xam-xam bi. Ni ma koy gëmee nag mooy danga may indil wan li yonentu wax ne noonu la Iisaa noonu lay mel, nga wan ma ko ci moom. Boo ma ko wanee ci moom ba pare ma gëm ko, dox xam-xam bi. Même su ma doxul xam-xam bi sax ma xam ne maa ngi ànd ak Iisaa. Mahdi yu tamit balaa ma koy gëm danga may wan mandarga yi ci Mahdi yu. Su fekkee mu ngi ci nga ma xam ne mooy Mahdi, su fekkee nekku ci ma xam ne waruma ko gëm. Su ko defee nag, waaye nag soo leen laajee question yu mel noonu dañ naan la da ngaa weddi Mahdi yu, bàyyi nee na Mahdi yu am na, da ngaa weddi Iisaa, bàyyi nee na Mahdi Iisaa. Yow weddi woon ne Iisaa am na, weddi woon ne Mahdi yu am na, da nga ne lan mooy dalil ne kii mooy Mahdi yu, lan mooy dalil ne kii mooy Iisaa? Bokkuñ de. Iisaa am na, Mahdi yu am na, yonent wax na ko, Seexu Tijaan wax na ko, Baay wax na ko, kon am na. Mahdi yu tamit noonu. Waaye nag soo ne ma diw mooy Mahdi yu, su ma ne la lan mooy tegtal ne mooy Mahdi, bu ma indil ne boo see déggee ne damaa wedd ne Mahdi yu am na, déedéet, du loolu laa laaj. Li ma laaj mooy luy dalil ne mooy Mahdi yu. Mandargaay nag Mahdi yu du Baay ko jàngale, du Seex Tijaan ko jàngale, yonentoo ko jàngale. Kon danga may indil xadis yonentu wax ci Mahdi yu, nga wan ma ko ci kii nga wax ne mooy Mahdi.
Da nga may indil ci hadiis yi Cheikh Tidiane wax ne mooy ma yonentu wax ci Isa, nga wan ma ko ci ki nga gëm ne mooy Isa. Léegi nag ñàkk a xam hadis yooyu nag ci taalibe Baay moo waral muqaddam day sigar ba kurusam tàng rek, mu gént rek yeewu ne mooy Isa, wala mu gént yeewu ne mooy Mahdi, wala mu am tuuti bayra rek taalibe yi commencé ne est-ce que diw du Mahdi, parce que taalibe yi xamuñ, moom xamut. Moo tax waxtaan yi mel nii su ma sañoon danañ ko def conférence Medina Cheikh Ibrahim, indi dalil yi wax ci Mahdi ak Isa yëpp, jàngale ko Medina ba taalibe Baay yeewu ci Mahdi ak Isa. Am na koo xam ne xam nga lu mu lay laaj, bu diw ma nekkul Mahdi yu kan la, kon kan la du, kan mooy Mahdi yu? Loolu du laajte. Yow ku la wax ne Mahdi yu ci jamono bii lay ne far fosu ba nga naan bu newul diw kan la? Kan moo la wax ne Mahdi yu ci jamono bii lay nekk far fos ba nga naan bu newu diw kon kan lay nekk? Waaw, bu newu diw d'accord, kon ngay seetil kan la rek, waaye du diw. Beneen bi ci tegu mooy Mahdi yu lan mooy dalil ne ci xadaraatu xilaafa lay bokk? Lan mooy dalil bi? Soo ne Mahdi yu taalibe Baay lay doon, moo tax loolu mooy dalil bi, ñu ne la Baay taalibe yonentu la te bokk ci xadaraatu nubuwa. Boo nee Isa yi noonu, ñu ne Isa taalibe yonentu la te bokk ci xaqaayiqam, loolu du dalil. Léegi nag su fekkee ne nag da ngaa gëm xaqaayiq xilaafa te diw du Mahdi du Isa, kon ki nekk seen ron it du dara moom, parce que dafa juum ci Mahdi yu, juum ci Isa. Ku xàmmewul Mahdi yu xàmmewul Isa mënul nekk dara. Te bu fekkee ne Mahdi yu mooy diw, Isa mooy diw, moom du dara, parce que diine ji ci Isa lay tëjee. Gannaaw Isa xalifa Yàlla du am. Gannaaw Isa xalifa Yàlla du am. Gannaaw Isa mbir mi ci Isa lay am. Léegi nag kon xanaa ngeen jëmee Isa, jëlee Isa def ko naasoot ba, xaw ma ne ngeen koy dugalante nag, waaye mbir mi ci Isa lay am. Te su boobaa nag ki nekk toon Isa moom day mujj nekk taalibe comme ñëpp. Keneen ka nekk ca gannaawam day mujj nekk taalibe. Am na ku génnee ci moom oote, léegi bi mu ootee xam nga lu mu def? Daf ne comme da nga ne yawmal qiyaama lañ ne Yàlla day teew, yonentu teew, Cheikh Tidiane teew, Cheikh Ibrahim teew, te comme mu bàyyi mooy Yàlla, bàyyi newu fi, kon Cheikhul Xayri mooy nekk Yàlla. Mooy taalibe bi génn ci moom te sant Njaay te dëkk côté Thiès. Mu ne kon Cheikhul Xayri mooy nekk Yàlla. Waaye moom it juum na, comme yawmal qiyaama lañ ne kay Yàlla day teew, Jibril teew, Mikaayil teew, Asrafil teew, Asraayil teew, Adama teew, Nuuhu teew, Ibrahima teew, Muusa teew, Isa teew, yonent Yàlla Muhammad teew, Cheikh Tidiane teew, Baye Niass teew. Waaye yawmal qiyaama boo xam ne Yàlla dafa absent, jàng ngeen ko ci Alquran, ah, wa anna saata aatiyatun laa rayba fiihaa wa anna Allaaha yab'asu man fil qubuur. Allahu laa ilaaha illaa huwa la yajma'annakum ilaa yawmil qiyaama laa rayba fiihi wa man asdaqu mina Allaahi hadiisa. Yawmal qiyaama boo xam ne Yàlla newu fi, ah, loolu bokkut ak li Baye wax de. Yawmal qiyaama ñëppay teew, mbindeef yëppay teew. Ñu dem ci Aadama na ko mu xeetale ñu. Bàyyi ne wa kullu rasulin yaqulu ummatil haadi wa kullu rasulin qaala nafsi hasinan xawfu muntaqimi ahsantu shi'ran wa insaadan sa unsidahu fa yahmadul Mustafa shi'ri kaza naqami. Kon ñoom ñaar ñëpp juum nañ. Bu dee yawmal qiyaama lañ ne, yawmal qiyaama moom ñëppay teew. Bu dee yawma tubla xaqaayiq lañ nekk it, ahadiya dafay teew ak xaqaayiqam, muhammadiya teew ak xaqaayiqam, ahmadiya teew ak xaqaayiqam, xilaafa teew ak xaqaayiqam. Te boobaa xilaafa du nekk yawma tubla xaqaayiqi, ndax xilaafa ci xaqaayiq la bokk. Kon da ngay xam ne bàyyi gaa yi bi saw mi yàgg nañ ci reytaale bàyyi, waaye léegi jeex na. Waaw, service d'hygiène moom bu ñëwee ci bitig, marchandise yi varié yëpp dañ leen di génne sànni leen ci sën ba, bii varié na. Kon bi saw mi wa xaj yi nañ ko firee baaxut. Yawma tublal xaqaayiqi mooy xilaafa, awul xilaafa day teew, déedéet. Xilaafa benn la ci xaqaayiq la, xaqu la min al xaqaayiq. Yawma tubla al xaqaayiqu, xaqaayiq yëpp dañuy feeñ. Kon ahadiya day feeñ ak xadaraatam, muhammadiya ak xadaraatam, Cheikh Tidiane ak xadaraatam, Cheikh Ibrahim ak xadaraatam. Fa arkaanu insaan arbaa tusiru ila xaqaayiq arbaa wa kullu xaqiiqatin lahaa xamsa xadaraat. Yëpp ay teew yawma tubla xaqaayiq. Kon fan moo war a nekk yawma tubla xaqaayiq? Ca bopp. Bopp nga xam ne loxo ndeyjoor mu ngi branché wu ak xadaraatam, loxo càmmoñ mu ngi branché wu ak xadaraatam, Tànk ndeyjoor mu ngi branché wu sa bopp ak xadaraatam, tànk càmmoñ mu ngi branché wu sa bopp ak xadaraatam. Kon bopp moo war a nekk yow ma tublal xaqaayiq. Léegi waa ji nee na sëriñam dafa juum, al bàyyi mooy nekk Yàlla, kon bàyyi day teew. Comme bàyyi teewul nag, kon su boobaa dégg nga Cheikhul Xayri mooy yëg nekk Yàlla. Ñu layee ko leen ana awwalu naasi xurujun isaa bu'isu, man maay ki njëkk a dekk, maay ki njëkk a génn bu ñuy dekk. Léegi ne kon Cheikhul Xayri moom mooy njëkk a dekk. Déedéet, yow ma xiyaama yonentu ba ca Màkka mooy njëkk a dekk de. Ah, yonentu ba ca Màkka mooy njëkk a dekk. Léegi ne kon mu ne awalu boobu moo tax mu ne man kon Cheikhul Xayri mooy nekk awalu xilaaf. Léegi Cheikhul Xayri bu nekkee awalu, léegi mu ne Insa comme mooy ruuxu laay te aaxiru mooy ruuxu. Léegi ne su ko defee léegi Insa moom mooy yéeg ci kaw, mooy cana alpha, mooy Insa mooy yéeg ci kaw nekk ruuxu. Léegi Mahdi bi moom fa mu toogoon lay toog, kenn du ko déplacé. Léegi nag su ko defee ki sant Njaay ñu yéegal ko ci malakoot bi, moom ma ca Cees mu ñëw nekk ci naasoot bi. Cam rafet na trop. Ma ne ko waaw, bu dee ni nga ko waxee de moo gën a yee enu maanaa ni ko waa ji waxee, waaye nag problème bi li ci nekk mooy yéen ñaan ñëppay daanu. Mu ne ma lu tax ñun ñaar ñëppay daanu? Ma ne ko waaw, parce que waa ji nga yéegal ci malakoot moom dafa jàpp ne naasoot mooy maqaamam. Kon bu fekkoon xalifa Yàlla du juum ci maqaamam. Insa mi nga yëgal ci laaxut bi dafa jàppoon ne malakoot mooy maqaamam, bu nekkoon ne Insa du juum ci maqaamam. Kon yow it da ngaa juum, boo juumutoon doo ko jëlee naasoot yéegal ko malakoot, da nga naan du xalifa Yàlla, kon na génn rang gi. Waaye li tax ma ko génnee rang gi mooy bu génnee da nga yëg ci malakoot bi day desaat keneen. Kon su ko defee ngay gis ne maanaam mbiru naxaate mooy nekk foofu, ku nekk ñëppay daanu. Kon léegi lii am mooy, kon léegi bu fekkee ne xadaraatu xilaafa dëgg la, ay nit a fa ne, bàyyi moom day taxaw, Seexu Xëy taxaw, ñi si des ñëpp duñ dara. Kon nañ xaar léegi, dégg nga, borom jabaroot feeñaat ci kaw suuf, nañ xaar borom malakoon muy Mahdi ak Isa, waaye ñaar ñi moom kii du Mahdi, kii du Isa, ka ca gannaaw du dara moom. Kon ñu ngi sant Yàlla, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu salaam, di ñaan Yàlla, yal nañu Yàlla may tawfiq. Wa ala kulli xaalin, Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu day wax ne wa hal tajmawul ayaamu qawma Muhammad ala hadiyihi kay nastariya min al xamsi. Cheikh Baye Niass radiyallahu anhu nee na ndax danañ jamono yi danañu dajale, dana dajale xeeti Yonent bi salaatu salaam ba ñëpp dajee ci njubam. Kon su ko defee waxtaan yëpp li ko sabab mooy ñun ñëpp ñu dajee ci njub ak Yonent bi alayhi salaatu salaam, li Yonent jàngale ñu nekk ci ba nga xam ne danañ noppalu nag ci naxaate yi nga xam ne moo am, waaye tamit danañ noppalu ci tàqaliko yi nga xam ne moo am. In uridu ila al islah mastataatu ma tawfiqi ila billah alayhi tawakkaltu wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.